Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal daal réew la moo xamante ne daal ñi warta wax rek ñooy wax. Yu Ameth Thiou.
Naby Vision.
Ameth Thiou, président Ousmane Sonko ngay dal ci kawam. Ameth, reculer. Ameth, yow ba nga tuddee Mouhamed, gisuñu la ci lenn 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 lu dul am pecc mband góor gu ne léng léngëreel ponkal toll na nga war a toll. Jàngoo alxuraan, jàngoo métier, jàngoo tubaab, amoo dara looy liggéey lu dul di wangaajoo ko juutoo ko fecc, jël sa santu baay bi tegg ko teg ko nee sant la sa bopp cu. Yow boobu la sa baay irresponsable. Yow boobu la sa baay ñàkk mat kilifa. Ndax man duma jur sama doom, man mii di jigéen laa wax de, duma jur sama doom muy dindi sant baayam bi di ko dindi di sant la boppam cuma di ko ci ba. Ndax lan? Mën a juutoo ko wangaa juutoo ko wangal njo ko. Yow Ameth, yow dangaa war a wax. Yow Ameth, yow doo modèle. Yow Ameth Thiou, yow lan nga représenté ci réew mi bay wax? Ameth, ba wax jotee kenn déggu la nga wax. Ba xale yi di dee, ñu di leen rey, di leen tëj injustement, réew mi di tàkk. Ameth, lu tax waxoon nga jël sa loolu sa yooyu di lang ci sa diggante tubéy ji képp ko ni moot kenn ñi ma wut a wax. Gis nga ba wax mettee ñun ñi ñoo doon wax. Kon tey bi wax neexee ku fi génn di wax loo war ta wax président Ousmane Sonko, ñooy génn delloowaat la ci sa tubéy baay ja nga jóge woon.
Naby Vision.
Rek la leen, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit te ngeen respecté ñu. Président Ousmane Sonko ñun ñoo ko bëgg. Président Ousmane Sonko ñun ñoo koy topp. Président Ousmane Sonko ñun ñoo koy défendre. Dégg nga, ñun ñoo koy défendre. Yow Ameth Thiou lan, yow Ameth Thiou, yow lan mooy sa liggéey? Tàllal loxo ñaan, amoo métier. Ah, lu la jëlee ca Waly? Añaan, añaan dong la jëlee ca Waly. Topp nga bàyyi Waly ba bàyyi Waly retraité, nga ëlbatiku topp Waly di wangaa jutoo ko wëlbatiku. Yow Ameth Thiou da ngay référence. Dama ne sa làmmiñ bi téye ko ci président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Dégg nga, foofu laa yemagum ak yow. Waaw, xaw ma ana sa baay ba ngay sant la sa bopp cu ñàkk fayda, góor gu ne léng léngi rek yori bagaasam yu lang, jéemoo am personnalité, jéemoo liggéey, jéemoo am dara, ndax tuddale sa tudd ñu tuddee la Mouhamed ngay sant la sa bopp cu di wër di fecc, ñàkk jom. May wax nga ne dangaa am looy wax ci président Ousmane Sonko. Arrêté leen, arrêté leen. Ñun ñoo ngi fii ci ruq bi, xoolal sonnuñ, taayiwuñ, damuñ dem, bougé wuñ mètre, toog nag ni jàq di leen xool. Képp ku ci génn rek wax ñu delloowaat la sa tuba yu baay ja nga jóge woon. Li ngeen di xamadi te réew te ñàkk yar.
Naby Vision.
Non, Sénégal daal moo neex. Non, vraiment fan yii nag bi ma gisee gars yi di partagé Ameth Thiou naan moo wax lii, moo def lii, man nag franchement dama uteeg ñoom gisin ci côté boobu noonu quoi. Dama ne alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ñi nga xam te ne si ñoom yéeg kaw soirée lañ fi doon nekkee di lëmbal, di def ay yëfi góor jigéen, di yàq seen der, ah, di yàq xale yi, di leen defloo naka su dul noonu, di fóonante ci kaw seen ñooñu doomeeraam yi mel noonu. Bu ñu demee ba wëlbatiku tey di jéem a delloo nee nañ xelu nit ñi ci affaire politique, di leen jéem a orienté ak yooyu, dama naan donc alhamdulilah, Pastef ñi ngi bëgg a réussir nag seen projet bi. Li tax ñu doon xeex ñu ngi koy bëgg a réussir, parce que léegi nag imbécile yi léegi ñu ngi commencé bàyyi seen xel ci réew mi, ñi ñu jàppe woon ay dof ñu ngi commencé yeewu di gëstu réew mi nu muy doxee ak nu mu war a doxee. Donc man loolu laa jël comme leçon rek. Waaye xam nga ni nag imbécile bu mel ne Ameth Thiou, man weesu naa ko may toogee naan damay taal sama téléphone bii di wax ci moom, ndax wax dëgg Yàlla maa moom sax bokkuñu génération bi toll, ndax moom lëmbal maan la, bàyyi la doon àndal, bàyyi dem, doom ñëw muy dunguru doom di ko maral ay taaram. Suba nag di nga ànd ak doomu Wally Seck, di nga dem bay ànd ak moom. Loolu yëpp ci tardement la. Te nag nekkal ci li nga nekk rek, ko koy moom li leen la xamee kon ne ko rek. Léegi nag jéemal focus di bàyyi xel réew mi, xam ne réew mi sa réew la. Luñ la bañ bañ bañ, luñ la bëgg bëgg, am nga fi place, am nga fi wàll. Comme que bàyyi nga yëf fi góor jigéen yi nga doon def nag, da nga bëgg a sóobu ci wàllu actualité réew mi ni muy doxee, am nga ci droit, kenn du la ci wax dara. Mais daal alhamdulilah ci Sénégal lii lañ doon xeex te bay commencé ñëw, ah, macha Allah.
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax, namoon naa leen trop, gëj naa dugal vidéo, mais.
Naby Vision.
Li ko waraloon mooy jiital liggéey, ndax président dafa woote liggéey, jub jubal jubanti, ñëpp focus liggéey wàññi wax ji. Mais dafa am réew mi dafa am ay mbaam yoo xamante ni tant que ñu ngi mbaam mbaamlu rek nañ lawbe lawbe lu seen kaw. Ñooñu nag daf si bokk Ameth Thiou bi. Dama ko dégg fan yi muy jéem a jox ay leçons de morale Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, le premier ministre. Ameth Thiou, yow dañ laa xam, da ngaa war a noppi, yow da ngaa perte, da ngaa taar.
Jamono bi nga taxaw naan yaa ngi jéem a jox Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, ay leçon de morale, yaa ngi bàyyi sa ndey ak sa baay benn barak ña ngay torox.
Naby Vision.
Ma dëkkoon ak ñoom, xam leen. Sa yaay tudd mère Mbayo, mère Mbaaya, sa papa tudd Pa Samb ak say sœur, luye benn néeg. Sa yaay ak sa papa luye benn néeg, ay say sœur ak seeni sët, ñoom ñëpp ñu dëkkandoo si benn néeg. Moment yooyu noonu nga génne sa album naan da nga koy tuddee sa yaay, tuddee ko mère Mbayo. Album bi amul benn Sénégal bu la si mën a wax benn morceau, parce que amul barke, parce que amoo barke, amoo barke baay, amoo ngërmande ndey. Moment yooyu Ousmane Sonko tabax na kër gu rafet Ziguinchor, dugal fa yaayam ak njabootam. Tabax kër gu rafet cité kër googu, dugal fa yaayam ak njabootam. Yow sa yaay ak sa papa ña nga benn baraak di bokk bokkuloo benn néeg ak say petite sœur ak seeni doom.
Naby Vision.
Sa kër googu, sa kër papa googu, foofu nga xam ne sa papa dafa luye woon ak sa yaay nekk fa ak say petite sœur ak say jarbaat, ñoom ñëpp ñu bokk bokkuloo benn néeg. Pour ñu xëy taal cin sax problème lay nekk. Sa papa xam nga lan lay def? Xëy bu xëyee toog si buntu kër gi, kuy génn mu ñaan la 100 francs. Pa Samb xam nga ko, xam naa ñaan la 100 francs, ñaan la 200 pour am lu mu lekk. Jamono yooyu ngay génne album naan da nga koy tuddee sa yaay, di ko tuddee mère Mbaye. Loolu mooy naafeq, loolu mooy hypocrite. Man dëkk naa ak sa yaay lu ëpp at si benn kër ak sa papa ak say sœur, ñu luye benn néeg nekk fa dafa xat-xatloo, duñu lekk, duñu naan. Barki alxuraan ke li wax ni waa ñi dëkk benn baraak xam nañ ko, arekaara ñëpp xam nañ ko. Musuma la faa gis. Dëkk naa fa lu mu ëpp at, musuma la faa gis si kër googu noonu, musuma la faa gis. Moment yooyu yaa ngi dem Almadi, luye fa appartement, nekk fa ak sa jabar. Yow génnee nga album tuddee ko sa yaay. Album bi amul benn sénégalais bu si mën a wax benn morceau, titre morceau rek amul sénégalais bu ko mën a wax si album boobu. Te Ousmane Sonko ay discours am xale yi dañ koy tari comme leçon. Kon yow Ousmane Sonko moo la ëpp, moo la gën demin, moo la ëpp barke.
Naby Vision.
Yow amoo barke, da ngaa torox. Topp nga Thione Seck ba mu faatu, jëlewoo ci moom dara. Topp nga Wally Seck ba mu xëy dàqala, jëlewoo ci moom dara. Dem nga États-Unis, xaw ma foo nekk si àdduna bi, États-Unis sax laa la mujjee gis nga nekk fa def promotion góor jigéen LGBT yi, liggéeyoo. Man gëm naa ne li fa Modou Modou yi nekkee yow nekkoo ko fa, di gagner seen vie dignement, yow nekkoo ko fa. Yow da nga fa nekk def promotion LGBT. Kon yow ñëpp war a wax ba mu des yow, da ngaa perte, da ngaa torox, amoo barke baay, amoo ngërmande yaay. Man dëkk naa ak sa yaay moo gën a sonn Sénégal. Benn baraak ñëpp xam nañ ko, benn baraak la sa yaay dëkk, mère Mbayo, sa papa Pa Samb ak say sœur ñoom day faatu ña nga fa bokk benn néeg di ko xat-xatloo ak seeni doom yu ndaw. Ñun xam nañ lépp. Te boo noppiwul nag, boo continuer di wax, dinañ wax loo, dinañ la wax loo xam ne dootoo waxati yow, ndax dañ laa xam, da ngaa war a noppi, amoo loo wax. Ousmane Sonko du sa morom, du sa moromu baay. Li ma la doon wax nag, fii ku fi mbaam mbaam rek ñu lawbe lawbe sa kaw. Lu fi waaye puub di nga ko buub ba mu set wecc, parce que fii yéen seen morom nekku fi.
Naby Vision.
Wasalaam.
Maaleykum salaamaaleykum. Yow Ameth Thiou, yow pareeguma ci yow. Xaw ma Ameth Thiou, xaw ma Ameth maafe, xaw ma Ameth ceebu cupp, xaw ma Ameth soble. Dama lay noq waali dalaa dàq te noqu la. Man dama lay dàq ba jàppale jëlug mbaq mbaq la ñàpp sa xoon ba sa yaram wi tër gént. Réew nga trop. Seydina Ousmane Sonko ku ko dee nga naa la noq ngay def ak sa bakkan bi di mel ne punu ndaraan. Réew nga trop yow. Sénégal xam nga, Sénégal nga xam nga ba nga génnee ngay doog a wax li ngay wax, mais boo nekkoon Sénégal wax ko patriote yu ndaw yi noq la ba nga xool benn place. Te yow sa bakkan bi di mel ne ab forage. Yow Ahmed, yow ñun waa Sénégal liñ la mën a muñal, waa Europe mënuñu la ko muñal de. Barka Rasulaay, sa bakkan bi bakkan bu rëy kay te mënoo nooy kay, bakkan bu tuuti tey nooyee ko gën. Yow sa yow da ngay fat ba Europe de. Barka Rasulaay, booy jéem a reewantu ba nooyi la waa Europe di nooy ak sa bakkan bu rëy bi di mel ne gàjjanu xaal, sa bakkan bi di mel ne mbott mu tëdd. Barka Rasulaay, Europe moom boo fa nooyee, bis boo fa nooyee li nit ñi war a nooy, danañ la noq ba jël loolu ñuy këppal nit ñu mun ñee nooy, ñu mënul ñee nooyi. Sauvetage mooy ba fi Covid bi dikkee.
Naby Vision.
Lañ daan këppal nit ñi tubaab yi, loolu lañ lay këppal tubaab yi, dañ lay koy këppal ba pare ndoq la. Te yow sax, yow Michael Jackson, man dégg naa man ay jamono bakkanam bi daa yaatu woon, ñu opéré ko mu sew. Yow kay demal, yow nga feebar ba pare di réew. Yow feebar kay paasewul sa bakkan bi mel ne fornuma. Yow kay sa bakkan bi kay yow fexeel na la ko tubaab yi wàññilee ba pare ngay doog a wax imbécile. May wax ngay jéem a reewante. Yow 2003 ba tey yaa ngi fecc, réagiroo gat. Yow yàq nga deru ëxlu bi, yow deru aar yàq nga ko. Man maa ngi nii bongo man laa di danseur fii ci Louga, siiw fi lool. Waa Louga xam ma bu baax. Barke Seydina Mohamed, koo ne Malick Ndour mun la ma nga ne ngay jéem a jaay reewantu. Déet, yow da ngaa réew, da ngay mel ne part mu doon dem daja far bët. Dama lay noq de, man dama lay noq. Te yéen ñii sax, man yéen ñii di dingat Seydina Ousmane Sonko, seen pañee nga ci gaar be. Caga ju sew ji doo nga koy tontu. Caga ju sew ji, caga ju sew ji ñoo naan pal. Te xoolal, am na loo xam ne suñu maam Ousmane Seck waxoon na ko.
Sénégalais, Sénégalais, africain tue les personnes, loi des femmes, c'est pas circulé, ramasse à l'amende 6 000 francs, un an prison. Kon caga ju sew ji jeex, caga ju sew ji doo ngay dégg Seydina Ousmane Sonko. Te gis nga nag.
Naby
Duñ mayeti kenn nag, wax nañ leen ko. Ku fi génn wax si xam-xam, ñu tontu la si xam-xam. Ku fi génn yaree di ko, ñu gën laa réew. Ku tedd ki duñu may kenn di ko laal. Kooku daa fal ay député, fal ay maire, fal président. Barki démb Mélenchon mii moo si mujj. Kaf rek lay def, te Yàlla lu muy kafe nag moo gën ne moo gën fuuf lu mu dul kafe. Lépp lu muy kafe rek dëgg lay doone ci. Yow nga bëgg a toog di ko xas, sa genre gu ñàkk jom gi nga xam ne defuñu mécc, duñu liggéey, xëy di martaati jàmbur rek seen métier, bureau bureau ngeen fëgg ko kam loolu amatu fi, moo tax ngeen génn di wax. Ñoo ngi fi, demuñu fenn. Te bu sooba Yàlla projet bi fekk Yàllaa ngi ni may sunu bakkan bi yéen ko aar. Ñun wutuñu dërëm ci projet bi. Sénégal baax, suñuy doom, suñuy sëtaati sët rek baax, loolu képp nañ si jublu. Du leen may dara nag.
Naby Vision.
Lenn du leen ko may, yow nga xam ko.